Naa ñëpp fii laay tàmbali ngeen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbale xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne dama leen a jéemuta nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul yëgle kaay gi ne doxantu ba fa kër Momar Sarr. Waa ji ci jëmi boppam laa la wax, bon ba bon jeex. Nit da koo gënta mën a bon ci réew askanu sunu gaal, ndax li mu defa yéeme te doy waar. Ah, ab xale bu ndaw, yëgle kaay gi ne bu am 6 ans bu jigéen, yëgle kaay gi ne bi 13 heures di jot laa la wax ci démb ci altine bi, waa ji daal di koo kar. Waa du wàcc na école. Yëgle kaay gi naan man bay waaj a dugg ca këram, waa ji daal di koo dogaale. Xale bu jigéen ba 6 ans dong la am. Yëgle kaay gi ne waa ji mën mënee fexee nax ba yóbbu laa la wax, daal di kaa violé ëpp la. Ci ab saret la teg xale bu ndaw bii nga xamante ni 6 at dong la am. Ñu yóbbu ko ca poste de santé kër Momar Sarr ba gis ne xale bi ci jëmi boppam des ko violé. Ay lii duñu ci wax. Gendarmerie kër Momar Sarr, yëgle kaay gi naan man ña ngay wër waa ji def jiyee ji lee. Li ma la mën a xamal daal mooy bés ko jàppee dina xam ni lépp dëgg la. Ubbi nañu aw l'enquête ci mbir mu ni mel. Beneen mbir a ngi nii de mu yéeme mu doy waar. Yëgle kaay gi naan man waa ji ci jëmi boppam aw moodu moodu la. Ay waay, moodu moodu yi wattu leen te doylu. Lii daal lu jara bàyyi xel la. Moo ko dul moodu itam war naa mën a doylu sax. Yëgle kaay gi naan man ci réewum askan sunu gaal lii duñu ci wax. Waa ji ci jëmi boppam di ab moodu moodu dajek sëriñ bi la. Ay waay, sëriñ bi ci ak mbonom kii kay du ab sëriñ neel charlatan bi ci jëmi boppam nee na daa mën. Waa ji di ab xarfa xuufa kat. Yëgle kaay gi ne lam fësal waa ji ci jëm boppam moom mii di moodu moodu bi moo di sab xaalis mën naa la koo dubleel ba nga am lu tollook milliard. Yëgle kaay gi ne moodu moodu bi ci ak waaye dem jël ab chambre di ab appartement luyee ko 30 000 nuitée. Yëgle kaay gi naan maan guddi gum fa def 30 000 la. Waa ji di ko nax, di ko laaj ay parfum yoo xamante ni 3 millions 800 lay jar ak essence 2 millions lu ne mu koy laaj. Yëgle kaay gi naan man moom koy lam ko laaj buñ ko dajalee ëpp na 10 millions te waa ji jotul dërëm, te danoon ko damay mën a doubler sab xaalis ba mat milliard. Lu ëpp 10 millions dem na. Yëgle kaay gi naan man te jotul dërëm. Lii duñu ci wax. Ay waay, wax leen wax ji. Wax ji mooy moom mii nga xamante ni dañuy ab maa mën la di ab sëriñu charlatan. Bu fekkonte ni mën na mbir mu ni mel laa la wax dina ko defal boppam. Ana loo ci duggee bay jël sa xaalis di ko def ci moom? Wërsëg de boo ko kare mu dëpp, moo taxit dëppes na. Génn la foofu ñu dem génn mukk déedéet. Ba tey kaa yi jeexagul. Beneen kaa bu ni weng ngi ni. Yëgle kaay gi naan man benn waay boo xamante ni yëgle kaay gi ne ab charretier la ci jëmi boppam, moom la ñu ngoyete ak yamba chimokali bux. Yëgle kaay gi naan man la nu ko fekkee bëri ëpp te law ñaata mu ni ma 137 kilogrammes de yamba chimokali bux lees ko fekkee leel. Ay bëri na. Ba tey ci mbir yi yéeme te doy waar yi nga xamante ne am na ci réew mi askanu sunu gaal, ñu dem ba ci ki coor affrontement bu metti bu doy waar, xeex. Yëgle kaay gi naan man diggante ñii nga xamante ne ñoom la ñuy woowee ay élèves des eaux et forêts ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa gendarmerie. Ñoom élèves eaux et forêts, yëgle kaay gi naan man dañ doon gerew ci jëmi boppam laa la wax. Yëgle kaay gi ne ca gerew ga nag ñu doon leen ko xañ, takk der si gendarme yi ñëw intervenir. Yëgle kaay gi naan man sànni fa ay lacrymogène, grenade, lii nara na taal àll ba bu sapeur pompier yi ñëwutoon musiba mbaa ba kumba dëgg mën na faa tukkee. Yëgle kaay gi naan man ñee doon gerew, ñii di dox seen diggante gerew bi, coow nar jaam. Élèves eaux et forêts, yëgle kaay gi naan man bokk na ci lañ doon réclamer recrutement dans la fonction publique. Maa la ko wax. Est-ce que ñu dem wax ci leneen? Yëgle kaay gi naan man mbirum ña nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw camp pénal. Yëgle kaay gi naan man détenu yeeg ci jëm boppam am na ci ñoon ña ngay grève de la faim, ndax kat li nga xamante ni moo di seen nekkin ak condition ba nu nekkee ci jëmi boppam moom la nu gis ni teguwul ci yoon. Ca kaw la ndangaan, yëgle kaay gi naan man madame le maire ba fa woon, yëgle kaay gi naan man di wuy ci turu Mariama Sarr moo porté woon plainte Mour Ndiaye Rahma ci coowal suuf. Yëgle kaay gi ne ñaari immeuble kay kaay ma xamal la Serigne Boub ma fay actuel maire. Yëgle kaay gi ne dem saytu mbir ma xam ni gis ni dossier bi ci jëmi boppam am na lu ci nekk laa la wax, am ay jafe-jafe ci kàddu yi ñu jot a taataan. Ku mel ni Mour Ndiaye Rahma ak ñi mu àndal daw làqatu ci ginnaaw Pastef ngir jàpp ni justice du leen mën a def dara. Ba kaw la ndangaan ñoom li ñuy teewoo mooy li nga xamante ni moom la ñu moom di ay këri kër lu toll ci 20 hectares ñu jox leen ko marché Medina Baye bi itam nga xamante ni daanaka nit ñi génn nañ perte seen liggéey, ñu jëlaat ko jëloo ko askan wi ci jëmi boppam. Loolu la ñuy te démb ca Malika. Yëgle kaay gi naan man coowul suuf a tax ndaw ñoo wàcc ci mbedd ma dox doxu ñaxtu. Ay waay, coowul suuf kañ lay jeex ci réew mi? Moom laa lay laaj. Ah waaw, dafa am benn terrain boo xamante ni foofa la gone yi di footballé, am ñu jóge fële ñëw ñu ni ñoom ñoo ko moom. Ay waay, ci ay këyit maa la ko wax. Yëgle kaay gi ne tax na gone yi jóg fipp nu sunu terrain du nu ko joxe. Xibaar yëgle kaay gi naan man jëm na jànq yi nga xamante ni laa la wax ñooy liggéey ci biir kër yi. Ministre ba jóg na sol leen robu avocat ne lu mu gàtt gàtt ci jëmi boppam laa la wax jànq yi nga xamante ni ñoo di liggéey ci biir kër yi nañ leen fay lu tolloog 10,003 laa la wax. Bamtu ko 65 000 francs CFA li mënta ñàkk la wax de nekk mucc ki ci gën a tuuti lay lu mu tuut tuut na am 65 000 francs CFA, ku mën lu ko ëpp itam nga fay leen. Mbir mu nu mel yëgle kaay gi ne toxal ko mbaa du.
Jafe ndax mën a dugg ci kër gu nekk laajte jànq ba fay liggéey ana ñaata ngay fayee ko, mu wax la ko. Lool est-ce que dina mën a ne? Lu ci am ba des daal moom saa sunu amee jafe-jafe àgg ci kalamante ba àgg ci tribunal ba, la ngay dégg mooy ndaw si ci jëmi boppam kiy liggéeylu ak ki ñuy liggéeyal mindaan mi danaan ko la nga may fay daa tuuti. Jëwriñ ji ñu dénk wàllum liggéey ne nañ leen jox seen àq ak seen yelleef ñoom jànq yi ci kër gi moo gën a wóor. Lu ma la mën a xamal daal ci réew askan sunu gaal gi lee, mbir maa ngay dox di dem ci 2025 bi ci Sénégal. Ñi ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu yaakaar ni seen koom dina jóg ca kaw ci Afrique gi lee, Sénégal a nekk ca bopp ba. Ay waay, loolu ñeex la. Réew mi quotidien, borom équilibre notre kër doon naan man Assemblée nationale, Moustapha Diop ak Ndeye Saly Dieng ci jëm boppam dañ leen a convoqué ni ki àllarba gi ñu jëm. Convocation ga lu ko waral? Yëglekaay gi naan man audition, déglu leen. Point ak yëglekaay naan man mbir ma bokk na ca muri seen mbalaanum kiiraay. Li ma la mën a xamal daal mooy ancien ministre industrie bi lee, 17 heures lañ ko convoqué. Salimata Diop Dieng mi lee, yëglekaay gi naan man 15 heures lees ko convoqué. Ci lu jëm ci wàllum enseignement supérieur bi lee, gestion gi, yëglekaay gi naan man ña ngi cay amalu enquête. Lu ma la mën a xamal mooy lu ëpp juróomi doomi aadama ci jëmi boppam accident ba ci la bokk, ña nga ca garda yi. Jafe-jafe yi am ci réew mi lee, média bi ni critique mag régime gi lee. Youssou Diallo yëkkati ay kàddu naan démocratie bu amul liberté de presse moom ci dëgg dëgg dina doy waar. Tey ñun fu nu jëm ak dossier Farba Ngom ak ki nga xamante ni moo di Tahirou Sarr mi lee, ñoom ñaar ñii li ma la mën a xamal mooy ba nëgë ni yoon wàccagu leen. Tey lu nu fu ñu jëm ñun, fu nu jëm ak wàllum immigration irrégulière? Yëgle kaay gi naan man lu ëpp 39 ci ay sénégalais ñoo réer mër, kenn gisul leen, xamul fu nu ne. Ay waay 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 waay, géej ga sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin ci ëpp. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp geeg teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel itam revue de presse bi. Ñu ngi leen ci nuyu bu baax a baax yéen ñëpp rek, fu ngeen nekk ci biir réew meeg bitim réew, fekk nañ leen fa rek, jox leen loxo bu baax a baax a baax te naan leen doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñu ñuy teewlu la. Jaaxate ca pirum ndëri, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax Sëriñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmm, borom Kaolack ndangaan, maa ngi koy nuyu di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Pape Biram Sis, borom xar yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mu ni ma xar lu mu rëy rëy 20,000 njëgam, loolu yomb na de. Illaa illa ma ne ko lii lu mu ni ma man opposition nii laay opposé wu, sama opposition lii la, maanaam man daal bu may xeex damay xeexal askan wi, jàppale leen, xool nu ma def ba ñëpp am ay xar, am njëg bu baax. Ay lii yombul de, tarkal. Ah, jërëjëf waay. Ma ne ko jërëjëf waay, lu mel lu am solo la ba tax na bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Ñu dem directement ci classement waaro bi. Ay ca mi ngi naaj, gaawal tuuti, gaawal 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 gaawal. Waa ji ma leen indil place am ak wataam yëpp tàkk na ba jeex tàkk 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 tàkk, te poto lampe ba daal la ñu njort ni moom moo ko waral. Alerté woon na, nee na chef de quartier bi nee na woon na Senelec bañ ni defar nañ ko nangam nangam, waaye daal gis ngeen place ba tàkk na, ah, wata ba tàkk na ca Géejawaay. Waaye mbir mi metti na de, déglu leen waa ji. Ay waay ay waay, te xaalisu jàmbur la yoroon doon ko liggéey. Nee na borom xaalis bi comme ci woon ni la place beeg wata bi daa tàkk, la nga koy njëkk a wax mooy sama xaalis lijjanti nu ma ci jotee, ndax kat moom ay teewlu.
Di leen wax ni lii nag wax dëgg Yàlla metti na lool, parce que démb laa xëy dem Mbuur. Bi ma dikkee ay 4 heures, 2 heures, ay 4 heures lañ ma woo ni ma sa place tàkk na ba jeex. Ma yoroon fi ay matérielu jàmbur di ko liggéey. Tey ñu si bëri bi ma leen ko envoyé vidéo yi sax, liñ njëkk a wax kenn ku si ne noo jotee sa alal ngay lijjanti, te li ma si ñàkk moo ëpp loolu fuuf.
D'accord, sëñ Ablaye, bala ñuy ñëw ci yooyu, lakk gi lan moo ko sookee? Lan moo lakk place bi?
Waaw, lakk bi li ko sookee, man bi ma dikkee dañ ma poto bi la, mais poto bi man wax dëgg Yàlla si koor gi toog naa ba guddi muy def ay étincelle. Ma woo chef de quartier bi wax ko ko. Bi ma ko waxee mu ne ma woo na waa Senelec, nee nañ dañ ko defar. Bi ma xëyee woowaat ko, mu ne ma waa Senelec ñëw nañ fi, nee nañ defar nañ ko. Parce que boobu damaa toog si guddi gi, man daana fi laay dama doon segg café fii si koor gi di ko joxe. Léegi fi laay toog bàyyi 21 heures, 22 heures ma dem ñibbi, tëj sama place ñibbi. Bi ma toogee ba heure boobu laa seen poto bi def ay étincelle. Ma woo ko wax ko ko. Bi ma ko waxee mu ne ma dinañ ko dina woo gars yi ñu defar ko. Si la woo, si laa xëy woowaat ko, mu ne ma woo na gars yi, gars yi nañ bu xëyee dañ ko defar, woo na waa Senelec dañ ko defar. Ma woowaat ko si ngoon gi, mu ne ma defar nañ ko. Ma ne ko waa kon baax na. Ba démb ma tëj sama place xëy dem Mbuur. Bi ma demee Mbuur, daanaka man chaque dimanche du ma génn sama place, parce que fii laay daanee sama doole, fii mooy sama lépp. Tey amaana ni sàccu ma, Fenuma, tuxuma, defuma loo xamante ni tamit lu neexut Yàlla suñu borom la. Njaboot ju ndaw laa yor te fii laa yaakaar. Dem naa ba sama soxna bu toogee danaa ma: "Yow, dimanche doo toog ak sa njaboot?" Ma ni ko du ma toog ak sama njaboot, parce que lépp lu ma munti am, place bi moo ma koy may. Kon tey bu ma xëyee place bi mel nii, dina yéeme loolu si man, te it metti na si man loolu. Démb tëdd naa ba guddi mënumaa nelaw, parce que ay bagages yi jàmbur, ku nekk naan, ku nekk di ma woo: "Samay bagage danga ma koy fay, danga ma koy fay." Am na ñu mën a comprendre, am na ñoo xam duñ comprendre.
D'accord, léegi bi nga gisee étincelle ci li nga xamante ne mooy poteau bi, après naka nga def? Da nga alerté waa Senelec?
Waaw, dama alerté chef de quartier bi, ki nekkal fii quartier bi laa alerté, ni ko poto bi day def, day kii, day def ay étincelle. Mu ne ma bu ma xëyee dina woo, mu ne ma dina woo waa Senelec. Si la xëyee ma woowaat ko suba gi, mu ne ma woo na waa Senelec, nee nañ defar nañ ko. Ma la woo, ñun defar nañ ko. Ma ne ko waa kon baax na. Ba démb nag, man démb nekkuma fi, maa ngi woon Mbuur. Biñ ma woowee ni ma sa place tàkk na, man xalaatoon naa ni sax bu tàkkee sax xañ na mun na bañ a àgg fii, parce que fii ay salon moo fi nekkoon, ay salon jàmbur yoo xamante ne am na femme boo xamante ni démb dama ko vidéo, samedi si guddi la vidéo salon am, ni ko bu mardi dina ñëw incha Allah. Salon boobu dafa tàkk ba jeex, plus de 15 salon yoo xamante ni fii nii li fi tàkk ëpp na ko sax, tàkk na fii ci place bi.
Boo estimé valeur bi nga xamante ne yàqule nga ko, ñaata lay doon?
Non, valeur bi moom li ci nekk bëri na. Barki démb laa jënd moto 700 et quelques mille, moto bi dafa tàkk ba jeex, ma nga nee lépp si la nekkoon. Man fii mooy sama lépp, mooy sama, parce que fi laay daanee sama doole, mooy sama lépp. Dimanche ku dikk fi nga may fekk ma toog, ma teg sama ataaya, teg sama lépp, nekk feet gaa yi, parce que li waaj naan lépp temps bi may am di doxi ci mbedd mi, ma toog ko ci biir atelier bi, aw ma samedi, aw ma dimanche, lépp lu ma am it moo ma ko may. Kon tey bu lii amee dinaa xaw a jaaxle lool, mu metti nag lool nag, metti na, waaye nag damay santaat Yàlla, di ko dénk doomu aadama yi ñi nga xamante ni tey jii kenn ku si ne sa doole jot na loo xamante ni loo ma dimbalee ma mun a yëkkatiwaat sama place, parce que lii laa am te bëgg see ngi ñëw, damaa yor njaboot, te it lu ma bëri fii laa ko yaakaaree, lu ma defaraatee sama bërëb mu yaatu ba nekkaat fi. Di sant Yàlla nag, maa ngi sant Yàlla bu wér, di wax ne nag lii nag moom yéeme na lool, parce que da ngay dox si mbedd ba si àgg sax courant yi naan tëf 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 si poto yi. Loolu jekkut te it nekkut loo xamante ni lu yéeme la, parce que dañuy ñëw jël lampe monté ko si pot lampe. Buñ ko monté poto bi da ngay séen léegi yow lampe yi ñoom instant ñu escorté ko, duñ ko escorté, du yàgg day lakk. Sama buntu kër fële fan yee def na noonu, toog naa ba si àgg romb fa bëccëg, affaire yi di dóor ay étincelle. Mujj gi biñ ko dindee lampe lañ fa monté, te loolu tamit jekkul. Lii bu doon guddi la, fan lañ jëm? Borom oto bii salon mi ngi ci biir.
Oto bi moom dafa tàkk ba jeex.
Dafa tàkk ba jeex. Salon mi ngi ci biir. Bi ñuy waaj a julli la ñëw yëkkati 350 000 jox ma ko, ma dem jënd ko matériel am defar ko. Samedi bii la salon bi waroon a dem, matériel yi lépp dem na. Te am na loo xamante ni tamit sawaay yi wax dëgg Yàlla metti na daal.
Ñi nga xamante ni seen salon dafa newoon fii, ñoom it dañ taxaw ni il faut nga fay leen.
Nga ma fay leen, taxaw nañ il faut que ma fay leen. Waaw, am na message bu ma la jox sànq, liir nga ko te déglu nga ko, parce que tamit lépp looy wax lu nekk da ngay wax te Yàlla tax. Tey am na ñoo xam mën nañoo muñ, am na ñoo mënuñoo muñ. Démb toog naa, numéro inconnu moo ma woo téléphone naan ma dafa am lu ma bëgg nga liggéeyal ma ko. Boobu xam naa ne day pièce ba xam man sama place lakk na wala lakkul. Ma ne ko: "Sëñ bi, man sama place dafa lakk." Mun ma: "Fan nga nekkee? Moto laa yor, ma fekk la fa jël la." Ma ne ko: "Maa ngi nii, boo dikkee ba Cité Ndiobène, boo laajte école DSL bi deñ la ko wan, nga ñëw foofu, boo dikkee fekk ma fa." Sama téléphone fay, déggaatuma ko. Kon kooku da doon seet ni man ba xam lakkle naa wala lakklewu ma. Waaye nag maa ngi sàkkuwaat ndimbal si jaam ñi, ñi nga xamante ni tey jii Yàlla may na leen loo xamante ni tey buñ ma dimbalee ma delluwaat sama liggéey balaa Tabaski gi. Maa ngi koy ñaan bu baax a baax a baax, di sàkkuwaat ndimbal bu baax, di jël lépp nag di ko teg si loxo Yàlla suñu borom, di dénkaat waa Senelec ni leen nañu xoolaat courant bi, parce que jéye yi muy def bëri na, bëri na. Biñ ma woowee, oto bii laa njëkk a xalaat, parce que borom oto bi lu muy def ci koñ bi man lay woo. Bi mu fi jëndee kër yàggul, lu muy def man lay yëkkat téléphone woo ma: "Ab Baye Fall, lii de laa bëgg a def la la ne." Ma ne ko: "Ah, defal lii ak lii ak lii ak lii." Tabaski gi, korite gi, bi muy génnee suukaru koor, daf ma woo ba ma ñëw ni ma: "Man de damay génnee mburum koor, mais koñ bi xaw ma fi kenn, yow kese laa fi xam, xoolal noo ma ko génnelee." Ma ñëw ni ko: "Léegi defal nii," génneel ko mburum koor mi, joxe ko mu dem. Kon kooku noonu am na fu mu la teg. Alalam yàqu na si otoom, yàqu na, Ay photo am lakk na, lépp lakk na. Waaw, maa ngi sàkkuwaat nag ndimbal si gars yi bu baax a baax.
Moo xam ma dem liggéey ba wàcc wala lu ma mënti yëngatu, su ma bëggee waxtaan fii laay ñëw di fi dajeek ay mbokk taalibe, ndax moom toujours comme ni mu ko waxee rek, atelier bi amul samedi, amul dimanche. Jàpp na ne moom mooy lieu bi nga xam ni xëy na moo yor suturaam te utulu ko heure, utulu ko aussi jour. Muy xale bu am jom nag, parce que nee nañ ci secteur informel lay yëngatu, parce que loolu lañ ko mën a tuddee, muy tapissier. Mu yàgg fi lool nag. Li ko may nag mooy jubam, li ko may aussi mooy farloom. Nit aussi bu fekkee da ngay liggéey ci ouvrage, Yàlla dogal ñu xamele naka sudul noonu, gëm naa ne foo def at boo moytu di nga ko changer dem feneen. Fii nag moom léegi mu am fi lu mat 6 at wala 10 at bu ko ëppul sax. Donc loolu jubam moo ko may. Confiance boobu nga xam ne moom la nit ñi am ci moom tax sekk ak ñoom ñu yor seeni liggéey di ko jox, muy ay salon yoo xam ni daf koy liggéey, muy yu bees am yu ñu koy jox mu koy retapé waat. Loolu nag Yàlla dogal, wax dëgg Yàlla jàppale ko ci lool nag ba ñëpp xam ne ku farlu la. Confiance boobu ñu am ko ci moom de jour en jour, boo fi ñëwee donc koy fekk muy liggéey. Li ko dal nii nag di natt boo xam ni day natt boo xam dafa jóge suñ borom, mais sabab bi aussi mi ngi jóge ci benn société bu ñuy wax Senelec, parce que loolu lañ mën a wax. Li indi loolu nag mooy avant, parce que bi Yàlla dogalee moom benn poto nekk ci buntu atelier muy def ay loo xam ni xëy na miinuñu ko ci poto bu normal di ko def, muy ay tàkk-tàkk wala ay fett fett. Li mu njëkk a def mooy alerter autorité bi nga xam ne moo fi nekk moom, muy le chef de quartier, ni ko kat lii danger la, parce que damaa yor ay bagages yoo xam ne ay inflammable la, parce que képp ku wax éponge yaa ngi bëgg a dugg ci pétrole, képp ku wax ci aussi ci yeneen tissu yaa ngi bëgg a dugg ci pétrole. Au fait, bi mu ko waxee loolu, le lendemain bi mu ko woowaatee, daf ni ko woo naa Senelec ba nee nañ ñoom ñëw nañ defar ko. Bon, à notre grande surprise nag, même poto boobu moom moo tàkk démb. Yàlla def fil bi fa nekkoon, fil bi wadd ci benn oto, mu ngi nii sa ginnaaw déjà nga jàkkaarloo. Oto boobu bi mu tàkkee, automatiquement, comme fii courant d'air la, vent bi dafa dem fii daal di jàpp bâche bi nga xam ni moom moo nekkoon fii. Fii yëpp nag ay salon la woon, mu tàkk ba tàkk ci biir atelier bi. Am na moto bu fa nekkoon et tout et tout. Donc muy lu metti, muy tiis bu doy waar, puisque aussi damay wax ni sësul si kenn, xale la am jom lool nag, man magam la, mais xëyul laaj ma dara. Donc ma jàpp ne kon tey ku ñu war a jàppale la. Ci kaw lan jàppale bi moom weesuwul leen rek mooy jàppale ko nu mu taxawalaatee li nga xam ne moo fi nekkoon.
Jàppale ko ba mu taxawalaat li fi nekkoon moo di ay kàddu yi nga xamante ni rek moom lañ cukkee tukkee itam ci jege ñaaleem boobu. Mbokk yi, kon lii lañ leen indiloon, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. À vos claviers, ngeen wax itam li nga xamante ni moo di seen xalaat ak li ngeen xam ci mbir mi la. Ñaaxa faal ca biirum ndëri, maa ngi laa bëggee, jërë ngeen jëf.